Jërë ngeen jëf mbokk internet Evenprod Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Alors nous sommes en direct Dakar Arena, muy rassemblement populaire bi nga xamante ne le président du parti PASTEF Ousmane Sonko woote na ko moom ak parti bi. Depuis ce matin nag gis ngeen affluence bi nga xamante ne moom moo fi am, rawatina une forte mobilisation bi nga xamante ne ni tey parti PASTEF confirmé waat nañ ko ci landerneau politique bi. Moo tax ngeen gis tey fi nga xamante ne nii moom mooy Dakar Arena, une marée humaine. Donc depuis ce matin yéen a ngi dund ambiance bi ci biir salle bi. Avant 14 heures mun nañu wax ne salle bi yëpp fees na ak fees na dell ak nit. Donc dañuy continuer ak yéen jëlal leen réaction laata moom muy yegsi, parce que fi may waxee ak yéen ñu ngi ci presque 16 heures moins 5. Moom mi nga xamante ne moom mooy njiital Pastef yegseegul fii ci Dakar Arena, mais déjà gis nañ marée humaine bi nga xamante ne moom moo nekk ci biir salle bi. Donc dañuy continuer ak yéen jëlal leen réaction, bu ko defee ñu doog a delluwaat ci salle bi, ndax am na ci ñoo xamante ne peut-être salle bi fees na ba tax dañoo génn ci biti pour ñëw toog ci biti en attendant ñuy commencer li nga xamante ne nii moom mooy cérémonie bi, parce que dina am allocution yu ci am tout à l'heure. Gis ngeen prestation bi nga xamante ne moom la artistes yi doon def ak ñi nga xamante ni peut-être xàmmee nañ leen lool, ñu yàgg nekk ci combat Pastef, muy projet bi nga xamante ne moom la ñu tënk ñoom ñi nga xam ne ñooy militants yi, aussi vente carte yi ñu lancé. Mais laata loolu am na ñu ma seen ñuy ñëw léegi, peut-être ma jël seen réaction rapidement, su ko defee ma mën a wéyal. Grand bi, maa ngi lay nuyu, bëgg naa jël sa réaction rapidement, kaay nii ñu waxtaan. Maaleykum salaam. Alors nuyu naa la.
Maa lay ziar bu baax.
Foo bàyyeeko?
Maa ngi bàyyi ko Mbour ah. Waaw.
Ban heure nga yegg si?
Bon, yegg si naa fi depuis midi ah. Waaw.
Alors lan lañ mën a retenir tey ci rassemblement bi? Gis nañu ne non seulement déplacé wu ngeen fu nekk pour ñëw, lan moo waral pas-pas te?
Non, Ousmane Sonko kese moo ko waral, ndax bon, depuis bu ñu ko falee ba léegi gis nañu lu mu daj ci Sénégal, comprendre ñun dañu buñ biñ doon xeex pour mu falu sax, après dañu naa xaar ñu toog seetaan leen, mais après dañoo gis dafa gën a sonn, xam nga, dafa gën a sonn ak trahison yi, xam nga, su doon suñu sago daal lii du affaire du demee nii quoi, comprendre. Mais léegi nag ñun moo tax ñu rassembler jeunesse bi, waaw, jeunesse bi.
Xaar tey ci discours bi?
Bon, maa ngi siy xaar lu bëri, waaw, discours politique te discours Ousmane Sonko tamit du yomb quoi, ñu ngi siy xaar lu bëri, waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Jaajëf. Alors ñu jëlaat beneen réaction ba tey, di leen rappeler ñoo ngi Dakar Arena ak Evenprod Média. Alors grand, nuyu naa la.
Fay naa la.
Possible bu baax ñu wax.
Waaw, fay naa la.
Tur bi?
Babacar Diop.
Babacar, foo bàyyeekoo yow?
Mbour.
Mbour, ah, yow aussi Mbour nga jógee.
Mbour laa jógee, waaw.
Babacar, lan moo waral nga jógee ba Mbour ñëw uniquement Dakar Arena?
Waaw, Ousmane Sonko rek moo ko jar. Man moom levit bi sax ñëw naa heure bu wootee, bu soobee Yàlla ñun danañu déplacé wu ñëw incha Allah, bu soobee Yàlla.
Lan moo leen motivé ba heure bu wootee ngeen ñëw?
Maanaam waxu démbam mooy waxu teyam, loolu maanaam dama mën wax si mbooloo quoi. Ok, voilà.
Jaajëf. Alors damay continuer ak yéen, amaan na benn groupe bu ma seenaat. Alors grand, ziar naa leen. Grand, ziar naa leen. Est-ce que mun naa am seen réaction vite fait rek? Ziar naa leen. Ayca, ma jël seen réaction rapidement. Alors nuyu naa leen.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Ayca, foo bàyyeekoo yow?
Ñoo ngi bàyyeekoo depuis Thiès, zone Thiès, zone nord.
Lan moo waral déplacement bi Thiès ba Dakar?
Juste que dañu bëgg dañ ñëw ci congrès bi ñu élire sunu président, loolu.
Alors excusez-moi, parce que gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko mi ngi noonu di dugg si. Yéen a ngi assister en direct l'arrivée de Ousmane Sonko. Donc gis ngeen convoi bi moom mooy soog a yegg si fii ci biir Dakar Arena. Ngeen gis une foule immense bi nga xamante ne gis ngeen nit ñi ni ñu koy toppee convoi bi, moom ngeen gis noonu muy dugg si ci biir Dakar Arena. Foule bi yëpp daw nañu topp li nga xamante ne moom mooy convoi bi. Donc gis ngeen foule bi nu ñu toppee li nga xamante ne nii moom mooy convoi bi. Ngeen gis président Ousmane Sonko, convoi bi moom moo nekk di yegg si noonu. Di jaajëfal équipe technique bi boo ma mënee may image bi, ngeen gis riders yi nga xamante ne ñu ngi noonu ànd ak président Ousmane Sonko di dugg si fii ci biir Dakar Arena. Ngeen gis une forte mobilisation, noonu lañ ko mën a waxee.
Kii di président Ousmane Sonko yegsi na, ndaxte moom moo waral li ni mel. Ngeen gis ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo desoon ci biti, daal di ñuy ñëw génn ci biti salle bi pour gunge kii di président Ousmane Sonko. Donc gis ngeen noonu, Ousmane Sonko yegsi na, Ousmane Sonko yegsi na fii ci biir Dakar Arena. Ci porte bi lay duggee. Moom ngeen di gis noonu, ngeen gis mbooloo mi yëpp daal di déplacé wu daw topp convoi bi pour accueillir ko le temps que mu yegsi fi nga xamante ne moom mooy ci biir salle bi. Donc moom ngeen di am noonu, ngeen gis nit ñi nu ñuy dawee di topp li nga xamante ne ni moom mooy délégation bi, waaye aussi convoi bi nga xamante ne moom moo indiwaat Ousmane Sonko. Donc xoolal ci kaw, ñëpp génnaat nañ ci salle bi pour accueillir ko, mën ko permettre mu am accès ci porte VIP bi nga xamante ne fa la war a duggee. Donc président Ousmane Sonko yegsi na fii nga xamante ne nii moom mooy Dakar Arena. Tout à l'heure maa ngi doon annoncé que ni xam naa ni léegi mu yegsi fi nga xamante ne nii moom mooy Dakar Arena. Moo tax ngeen gis foule bu immense boobu noonu génn pour accueillir ko. Et depuis 14 heures mun nañu wax ne salle bi feesoon na. Donc gis ngeen, c'est des images inédits, des temps forts. Mun nañu wax ne tey lii mooy temps fort Dakar Arena, muy rassemblement populaire. Ngeen gis leen. Donc ma taw jël leen.
Sonko ca kaw ca kanam. Mani Touba laa jógee.
Ni ñu nekkee di préparer ambiance bi. Donc mi ngi noonu, ma jéem a dugg ak ñoom. Alors grand, lan moo waral tey lii?
Waaw, mais préparer suñu bopp rek, préparer suñu bopp ci Ousmane Sonko. Ndamuñu si dara lu ñu bëgg lu ne, parce que moo fi instauré lu kenn instauré wul. Ñu Sonko rek la ñuy topp, amul keneen. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek ñu.
Kan?
Sonko, Ousmane Sonko mu sell mi la ñuy topp, topp ñu keneen ku dul moom. Ku dul moom, xoolal, faale wuñu la, Sonko rek la ñuy topp.
Sonko seul, Sonko seul, Sonko point. Voilà, première. Xamuñu nag kañ la Diomaye amul opposition, mais du moment bi. Waaw, pare bi nag ñoo ngi ñaan ña fa nekk bu ñu fa yàq dara. Bientôt ñoo ngi ñëw, incha Allah.
Alors yéen a ngi nekk di assister l'arrivée du président Ousmane Sonko fii ci biir Dakar Arena. Ngeen gis foule bi ni ñu génnee en masse, daal di ñëw pour teeru ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Léegi mu génn ci oto bi.
Mooy seen baay, jërëjëf Sonko, jërëjëf, mooy seen baay, jërëjëf Sonko, jërëjëf, mooy seen baay, jërëjëf
Sonko.
Alors est-ce que dafay génn léegi ci oto bi? Qu'est-ce qui va se passer? Est-ce que Ousmane Sonko dafay génn léegi ci oto bi daal di dugg si ci biir salle bi? En tout cas gis nañu ne population bi wala boog ñi nga xamante ne ñoom ñooy les militants et les sympathisants, ñoom ñëpp génn nañu daw dàq ji convoi bi, daal di ñëw pour xaar li nga xamante ne nii moom mooy arrivé Ousmane Sonko fii ci biir Dakar Arena. Donc mi ngi noonu ci oto yi, mi ngi noonu ci caravane yi, mi ngi noonu ci délégation bi di waajal génn. Di jaajëfal sama cadreur bi. Waaw, image bi baax na foofu, merci beaucoup. Donc mi ngi noonu, oto baa ngi noonu, foofu la war a génnee moom Ousmane Sonko, war a duggee porte VIP pour mën a am accès ci biir salle bi. Donc en attendant ñuy xaar mu génn ba tey, damay continuer ak yéen, jëlaale leen li nga xamante ne moom mooy réaction, ngeen mën a am possibilité seetaan entrée Ousmane Sonko biir Dakar Arena en attendant muy yegg ci biir salle bi. Donc dégg ngeen leen, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy les patriotes aussi, message bi nga xamante ne ñu ngi koy délivrer kii di président Ousmane Sonko. Donc ñu ngi noonu, ñoom ñi nga xamante ne déplacé wu nañu génn ci salle bi pour ñëw fii daal di accueillir Ousmane Sonko ci biir salle bi. Donc dégg ngeen leen le message bi nga xamante ne moom la ñuy daal di jàllale. En attendant ñu koy xaar moom Ousmane Sonko mu mën a génn fii ci biir Dakar Arena.
Donc oto baa ngi noonu. Actuellement ñu ngi préparer sécurité bi pour ñu mën a am possibilité moom Ousmane Sonko, ndaxte bi convoi bi yegsee, ñëpp dañoo déplacé wu.